أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه سوي نوال الوالي. سدد لساني، نور جناني، صف أماني، وزد بدائي. Mbokki jullit yu tedd yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi nu sante Yàlla ci nam gën a ware, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nam gën a selle, di ñaanal ay ngërëm yu dul dakk guddeeg bëccëg a Cheikh Ahmadou Bamba ak mboolem ñi àndoon ak moom. Mbokki, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu ak, di leen baal ak, di ñaan Borom bi jéggal ñu, doolu ñu ndimbal ak tawfiixam te jàppandal suñuy mbir ci biir ak ci biti. Amin. Mbokk yi tedd yi, ñu fas yéene waxtaan ak yéen, fàttalante ak yéen tomb bu am solo lool lool lool, tomb boo xam ni boo déggee tur sax mën ngaa jàpp ni lu oyof la, waaye am na solo lool lool lool, ndax tomb bi làmboo na tax sag jaamu Yàlla wér, te mooy julli ak yi ca aju. Dana tax julli ga wér ak yemel noom. Tomb bi ñu fas yéenee waxtaane dana tax nit ëllëg ñu koy mbugal ci bàmmeelam, te li ko waral mooy tomb bi ñu fas yéenee waxtaane. Tomb bi ñu fas yéenee waxtaane mooy lan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ay wax yu baree bari, muy ay ahadis. Tomb bi ñuy waxtaane mooy lan? Boroom xam-xam yi bind nañ ci ay téere, jagleel ko ay buntu. Mbokk yi, ban tomb la? Mooy teggini faj aajo. Teggini faj aajo, dem ci toilette faj aajo, moo xam tuur dugub wala tuur ndox. Teggini faj aajo leen fas yéene fàttalante ak yéen, insha Allah. Mu nekk tomb bu am solo lool lool lool. Lislaam dafa matale lépp, Yàlla amul dara lu mu bàyyi. Alxuraan wax nañu aaya bu mu indi loolu: ma faratna fil kitaab min shay. Alxuraan kan moo koy leeral? Ngën gi mi def sallallahu alayhi wa sallam moo ñëw di ñu leeral Alxuraanul karim, di ñu xamal atte yi, lenn lu nekk naka lañ koy defee ngir mu mën a dëppoo ak ni ko Yàlla gërëme, ni ko Yàlla bëgge. Moo tax tomb bi sang bi jàngal nañu ko sallallahu alayhi wa sallam. Kon loo gis am na ay teggin, loo gis rek am na ay teggin. Moo tax ñu fas yéene waxtaan, fàttalante teggin yi nekk ci faj aajo. Mbokk yi, ñépp xam nañ ni Yàlla binde doomu aadama ci yaramam, ñépp xam ko. Am na loo xam ni bu lekkee ñam, gannaaw bu reesee nekk deret, cellules yi yóbbu ko fa mu war a dem, fa mu war a jëm, ngir yaramam mën di dund, di fonctionner comme yaramu doomu aadama. Cellule bu nekk la mu soxla mu di ko jox. Waaye am na ca yoo xam ni ay desit la, yooyu daa ànd ak sobe di lore. Yàlla programme ci biir doomu aadama fu mu koy jaarale ngir mu mën a génn tàqali ko ak moom, ngir lor yooyu des mën a génn am jàmm. Dana ci ñëw sax incha Allah, ñaan gi nga xam ni ku génn ba ci faj aajo moom lay jàng, incha Allah danañ ci xamaale ngëneel loolu Yàlla def ci doomu aadama. Moo tax am na ay teggin yu am solo yu ñu war a leeral. Bokk na ci teggin yi, képp ku Yàlla dogal muy faj aajo di dugg ca bërëb ba, am na ay teggin yu war a sàmmonte. Bala ñoo ñëw sax ci bërëb ba, ñaari bërëb moo mën a am. Benn mu nekk toilette buñ defar, mu nekk toilette ñëpp ñëpp xam ko ci kër wala ci fenn, mu nekk toilette buñ def lii bërëb bii ngir faj aajo la, mu nekk toilette wala douche. Wala mu nekk ca àll ba, àll ba nga xam ni dara waru ko, mën nga ni ay garab ak àll ndaan dafay fay moo fa nekk. Bu dee ci àll ba, ma njëkkee ko, daam lu ci yéen di wax sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ca, képp kuy faj aajoom ci àll, bu mu jublu xibla, bu mu wan gannaaw xibla. Sang ba loola wax sallallahu alayhi wa sallam: képp kuy faj aajo, bu mu jublu xibla, bu mu wan gannaaw xibla. Xibla mooy fi kaaba gi jëm, xam ni kuy julli foofu ngay jëm ngir sag julli mën a wér. Kon képp kuy faj aajo ci àll, xam ni dara waru ko, na moytu jublu xibla wala mu di ko wan gannaaw. Loolu bokk na ci teggini faj aajo ci àll. Ba tey bokk na ci teggini faj aajo, wattandiku Keru garab wala yoon, loolu àll baa ko moom ba léegi. Wattandiku keru garab wala aw yoon wu nit ñi di jaar. Lan moo waral loolu? Sang ba nee na sallallahu alayhi wa sallam: ittaqul laaynaani, wattandiku leen ñaar ñi niy rëbb, ñaar ñi niy rëbb, rëbb, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ñu ni ko waaw, waman laaynaani? Ittaqul laaynayni la wax, wattandiku leen ñaar ñi niy rëbb. Ñu ni ko waaw, ñan ñaar la ñuy rëbb, yow sang bi sallallahu alayhi wa sallam? Mu ni mooy ñi nga xam ne dañuy faj aajo ci yoon wi nit ñi di jaar wala ker garab yi. Kon ñaari yu mata wattandiku la képp ku bëgg faj aajoom ci àll, muy def ko ci wetu yoonu nit di jaar, xam bu ca gisee ma bëtam mën na caa tege, dana ko rëbbu de moom. Wala ci ker goo xam ne nit mën na faa toog, wala mu am meññet muy wàcci, bu fa wàccee, waliyansu billah, bu dalee ca desit doon fa bàyyi, mën naa andi ay sobe ak i microbe, bu ko nit jëfandikoo jële fa feebar boo xam ne du xam fan la koy faje ji. Kon wattandiku ker garab ngir ñaar fa nekk, dañuy toog ca ker garab ga wala mu nekk garab guy am meññet. Sang bi bàyyiwul dara sallallahu alayhi wa sallam, day protéger environnement bi ngir doomu aadama yi. Moo tax mu ni wattandiku leen ñaar ñin rëbb. Ñu ni ko kan ak kan? Mu ni ki nga xam ni day faj aajo ci yoon wi nit ñi di jaar wala ker garab yi. Kon ñaar yu mat a bàyyi xel la képp ku bëgg a faj aajoom ca àll ba. Ba tey bokk na ci li ñuy wattandiku bu dee tuur ndox mooy taxaw di tuur ndox. Sang ba moo ko jàngal, nee ko: yaa Omar, laa tabul xaa'iman, yow Omar, bul taxaw di tuur ndox, bul taxaw di tuur ndox. Kon da koo tere foofu taxaw di tuur ndox. Waaye lii nag am na lu ci borom xam-xam yi wax, demal ci risa, demal ci ashalul masalik, wala nga dem ci as-saxiixayni, wala nga dem ci Cheikhu Xalil. Cheikhu Xalil wax na ni su dee bërëb boo xam ni dafa tooy, mel ni ay gétti fas wala gétti nag, genre yu mel xam ne am na sobe su fa nekk, foofu may nan la bu dee lu nooy nga taxaw tuur ndox. Ngir lan? Su toogee yéree mën naa taq ca sobe sa fa tooy. Kon bu dee bërëb boo xam ni nit ki su toogee yére yi wala yaramam mën naa taq ca sobe sa, kooku digal nañ ko mu taxaw tuur ndox. Di loolu sax lañ ko digal bu toogee day ba kenn digalu ko mu toog. Waaye bërëb boo xam ne mën naa toog nag te du taq benn sobe, kooku lañ digal suy tuur ndox mu toog àgg suuf tuur ndox siw doore dem. Waaye bu dee bërëb boo xam ni mën na faa taq sobe, bu toogee lañ ko digal mooy na taxaw tuur ndox. Ñu bari dañuy jaawale foofu, waaye noonu la ko boroom xam-xam yi leerale. Bokk na ci teggini faj aajo bu dee ak douche la, muy toilette yi nga xam dañ koy tabax xam ko. Nit ki suy dugg ci toilette bi, sang ba moo ñu ko jàng sallallahu alayhi wa sallam, teggi ni dugg ci toilette mbokk yi mooy lan? Na jiital tànkub càmmooyam, tànkub càmmooyam lay jiital. Su fajee aajo bay génn, mu jiital tànkub ndeyjooram. Kon tànkub ndeyjoor bi mooy mujj a génn, mooy njëkk a gudd dugg, mooy mujj a dugg, mooy njëkk a génn. Kon càmmoñ ba moo fay njëkk, moo fay mujj. Lu yomba jàpp la. Lan moo tax bërëbu toilette dafa nekk bërëb boo xam ne mooy nekk kër seytaane yi, sayaatin yi, seytaane yi, foofu mooy seen bërëb. Xam nga nit ki day tabax këram, defar néegam wala saalam, dëkk fa, féete fa. Waaye seytaane yi fan mooy seen kër ci kër doomu aadama? Mooy toilette ya, mooy douche ya. Kon kuy dugg ci foofu ngir faj aajo, tànkub càmmooñ lay njëkk a dugal, suy génn itam moom lay njëkk a génne. Kon de xanaa mbokk yi am na ñaan gu war a jàng foofu, dugg foo xam ne seytaane, kër seytaane la. Ah mbokk yi, sang bàyyiwul dara. Wax nañu ni kuy dugg ci toilette na wax lii, moom sax daana ko def sallallahu alayhi wa sallam, ni ko ahadis yi andee. Bari na ay ñaan, waaye bii yomb naa jàpp te wér na insha Allah. Allahuma inni a'udhu bika min al xubusi wal xabaa'is. Ak fàttali la jaaroon na fi. Allahuma inni a'udhu bika min al xubusi wal xabaa'is. Lii jàpp naa ni képp ku ko xamul woon war na koo xam, ndax sang ba moo ko jàngale sallallahu alayhi wa sallam, te yomb naa jàpp. Boo ko enregistré ci sa téléphone, boo ko dégloo tuuti xam ko. Bu dee ko neex xel, bu mu jógee fii sax mokkal na ko, alhamdulillah. Waaye bu dee ko xaw a naqari xel, su ko enregistré, bu ko fàttee, bu ko dégluwaatee fàttali ko, wala mu topp ko ci site bi di Jaalibatul Masarra, incha Allah dana ko ci fekkaat, xam ko na mu gën a leere. Mbokk yi, bu ñuy dugg ci toilette, lan lan war a wax? Allahuma inni a'udhu bika min al xubusi wal xabaa'isi. Ñaan gi lan lay tekki ci kaw? Yow Yàlla, Yàlla nga mu musal Ci seytaane yu góor yi ak seytaane yu jigéen yi. Am na boroom xam-xam yu ko firee noonu: alxubusu seytaane yu góor yi, wal xabaisi seytaane yu jigéen yi. Am na boroom xam-xam yu ko firee noonu, am na yeneen firi jëmbul. Kon kuy dugg ci toilette day wax: yow Yàlla, Yàlla nga musal ci seytaane yu góor yi ak seytaane yu jigéen yi. Lan moo tax? Foofu moo nekk kër seytaane ci kër gi. Kon ñaane Yàlla musal la ci bala faa kenn dugg, seytaane jax-jaxal ko ba bu génnee yóbbaale jax-jaxu seytaane boobu fu mu jëm, mu di ko yàqal la muy def. Kon ñaan gi mooy: allahumma inni a'uuzu bika minal xubusi wal xabaa'isi. Bala maa ñëw ci ñaan gi nga xam ne moo nga wax boo génnee. Kon tànku ndeyjoor lay jiital. Bala moo dugg lay wax ñaan gi. Bul bàyyi ba taxaw ci bunt bi di ko wax, déedéet. Ni ko sëñ Aline Badara Ndiaye, bas naa ko dégg ndeysaan, borom xam-xam mag nekk Touba. Nee na boo ko dandee lu sori wax ko, boo àggee jiital sa tànkum ndeyjoor. Kon loolu am solo la, bul bàyyi ba dugg. Ndax toilette muy douche, kenn du fa tudd Yàlla. Ma dugal ko fi: toilette kenn du fa dugal téere alquran wala turu Yàlla wala ahadis wala lu jëm ci Yàlla loo xam ni amul lu ko couverture boo xam ni poussière ba wala xet ga du ca mën a àgg. Serigne Sambay déggoon nga ko ci bi ñuy wax affaire téere rek yooyu, mu ni da nga koy ëw ba xam ni bu duggee ci toilette poussière ba ak xet ga ak yooyu du ca mën a àgg. Kon lu am solo la. Même sax jaaro bi, demal ci Xalil, wax na la ko. Jaaro bi am turu Yàlla, am ñoo xam seen jaaro ñu ci bindi Allah wala ñu tudd Muhammad wala ñu tudd ci beneen tur. Même sa jaaro boo ci bindee aw turu Yàlla wala tur woo xam ne tur wu xam la ci arab, mu nekk turu sell, sa jaaro bi buy dugg ci toilette na ko dindi, na ko dindi, roof ci jibaam ba dara du ca feeñ. Sa téléphone bu dee image bi day tàkk nii, bësal ba écran bi fay nga door koo dugal ci sa jiba, door dugg ci toilette bi. Waaye écran bu mu génn ci biir toilette bi, sa jaaro bu mu am turu Yàlla di affiché ci kaw, di feeñ ci kaw, nga di ko dugal ci biir toilette. Loolu mata mottan ko. Kon damaa jëlale nag yor téere boo xam ni kenn awu ko wala awewun ko sagar wu tal, waaye dafa nekk loo xam dafa yaraa ba turu Yàlla di ca feeñ. Loolu mata wattandiku la. Dama ko fee dugal ñu war koo xam bu baax a baax a baax. Même boo yoroon xasida, loolu xam naa ne xam nañ ko, teg ko ca biti wala bu mënta ñàkk nekk foo xam ne dara du ko jige. Alxuraan dama koo jëlale, kon lu am solo ñu war koo xam. Kon jàppal dara turu Yàlla bu mu ko dugalaale ci toilette muy feeñ ca kaw, lu mat a xam la te jàpp ko. Ginnaaw su duggee na muy faje aajo, borom xam ne dañ koo détaillé, xam naa sax jotaay bu fi tudd dina am ñu xaw a reetaan, waaye du jar ñu koy yaatal. Nam war a toogee, position baag lépp, borom xam-xam yi détaillé nan ko ci téere yi. Kon daal li ma ko mën a tënkale, mbokk mi jàpp ko, na toogee toogin boo xam ne dana yombal lay génn. Noonu laa ko mën a tënkee: na toogi toogin boo xam ne dana yombal lay génn. Wetu ndeyjoor, wetu càmmoñ moo gën a yomb. Kon lu am solo ñu war ko bàyyi xel noonu. Gannaaw bu fajee aajoom nag, borom xam-xam yu njëkk dañ doon wax naan ci téere yi sax la mu ñëw na wut xeer wala lu muy fompe wala ndox, waaye wax na ndox mooy li gën a laab. Loolu mooy jamono yi nga xam ndox yombul wala yu bare yu mel noonu. Waaye ku am ndox, ndox lay laabe. Ndox mi naka lay mel? Ñu war taxaw ci tuuti, mbokk yi. Almaau tahuuru, ndox mu laab mën a laabal. Boroom xam-xam yépp lii lan wax: almaau tahuur. Demal ci Tasawudu Subbaan, demal ci Tasawudu Sigaar ak téere Sëriñ Tuubaa yi, demal ci Xalil, demal ci téere yépp. Almaau tahuuru mooy li mën a dindi sobe. Sobe li ko mën a raxas ba tax atte ba jeex mooy almaau tahuuru. Man lan mooy maau tahuuru? Mooy ndox mu laab mën a laabal. Lan mooy ndox mu laab mën a laabal? Ndox moo xam ne boo ko xoolee amul soppeeku, boo ko fóonee amul soppeeku, boo ko musee muy boo ko ñemee amul soppeeku. Bu amee benn soppeeku te la ko soppi ñu mënoon koo moytu, ndox ma laabatul wala mënta laabalati. Mën naa la waaye mënta laabalati, xam nañ ko bu baax. Kon jàppal bu baax mu yomb ci yow. Ndox mi nga mën a jàppe, ndox mi nga war a sangoo farata, mooy ndox ma nga mën a yóbbu, waaye wala mooy ndox mën a yóbbu ca toilette ya, mooy ndox mën a yóbbu ca toilette ya. Entre parenthèse, kon boo gisee jigéen goo xam daa sangu wala xale sax ku xamul sangoo pare mu des tuuti xaw am saa mu bëgg koo def ca fay toilette ba, maanaam teg ko ca la ñuy teg pour raxasoo ca toilette ba, moo xam paan la, moo xam si wala moo xam bron la wala dara, ba bëgg caa sotti ngir bu pare bu kenn noppee ba bëgg caa set, déedéet, loolu kenn du ko def. Kon ndox min mën a jàppee war koo sangoo mooy ndox min mën a defaroo ginnaaw mun génnee ci toilette yi, muy almaawu tahuru. Koo xam ne nag dafa jëfandikoo ndox moo xam dafa soppeeku te noonu koo moytu, kooku attab sobe ba des na fa. Xukkumul xabasi la ko boroom xam-xam yi di tudde xukkumul xabasi, muy atteb sobe sama nga fa. Bu julli woon ba sëlmal, xam ni ndox mam laxasoo baaxul, daa war dañoo sopp mu baamtu julli ga. Mi ngi mel ni ku jàpp ci ndox moo xam ni mënta laabal, daa war a jàppaat julliwaat.
Kon ka setoo ca ndox mu am mu soppeeku, daa war a wut maneen ndox raxasaat ko ca kaw, door a mën a def jaamu Yàlla ga laab di la di laaj. Lu mat a bàyyi xel la, mbokk yi. Kon loolu mooy ginnaaw bu noppee, suy génn ci toilette, faj na aajo, moo xam tuur ndox wala la ca des, lan lay wax? Alhamdulillahi lazi azhaba anil asa wa aafaani. Alhamdulillahi lazi ashaba anil aza wa aafaani. Lii nag, mbokk yi, am na ñu bari ñuy jàng ci école yi, école naa ko école franco yi ak école ba ci école primaire yi. Am na xadis yu ñuy jàng noonu. Xale yu ndaw yi def CI, C2, da nga koy jàng. Sa doom bu dee foofu la nekk, laaj ko ko, bu ko mokkalee na la ko jàngal ci lu yomb. Alhamdulillahi lazi ashaba anil aza wa aafaani. Alhamdulillahi lazi ashaba anil aza wa aafaani. Imaam ñëw na. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.